Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Di leen ñaanal jàmm. Yitte bi ngeen tax ngeen jóg ba dox ci àll bi, yal na leen ko Yàlla may, ndax ku ci ne moom ndam dong nga bëgg. Boo jógee moom di wut ndam, yal na la ko Yàlla may, Yàlla mi nga xam ne mooy maye. Maa ngi leen di nuyu, di leen dalal jàmm ci turu chef du village, man ma représentant, leen dalal jàmm, dal leen ak jàmm. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Rahmatulah taala wa barakaatu. Mbokk, ñu ngi leen di ziar baax, leen dalal jàmm, leen baalu àq, leen masawu ci coono yi. Dañoo amoon nag sunuy xarit yu fi ñëwoon seet si ñu, yi ñu gën koo xam ci Alassane Fall. Xëy na moo ñu mën a présenté délégation bi mu àndal. Ñu dalal leen jàmm. Ma bu présenté ba pare, ku nekk di amaat yeneen kàddu yi ñu ci yëkkatiwaat rek. Dalal leen jàmm.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di siyaar yéen ñëpp, di leen di wax ne ci weer bu tedd wi, di leen baalu ak di leen baal, Yàlla boole ñu baal, ñu teewe ay déwén yu bëree bëri. Di leen masawu coono nag, ndax Suudu doon sàng moo xaar bi yàgg na, waaye ñu ngi koy jégalu bu baax a baax. Soo gisee suñu tànk yi tey, tànku ziar la, tànku ñëw comme mbokk, ndax Suudu sama wóorle la. Mën naa ne liggéey moo tax ñu xamante. Buntu bii ma duggee Sembène, mën naa ne ci moom la jóge ba ay xale yoo xam ne muy Omar at Sarr at Mbay, ñoom ñëpp ci man lañ nekk. Mën naa ne fii kër yu ma fi installé lu bëriwul, man la Alsaan. Su ma fi ñëwee tey nag, dama ñëw beneen casquette, dama fay ñëw ànd ak mouvement Ànd Defar Suñu Gox, njiit li di Cheikh Kane Diop. Ñu yëngu ci lépp loo xam ne social lay doon, lépp loo xam ne ndimbal la ci côté bu ne dañ ciy yëngu. Waaye nag dafa tombe ci jamono gii ni nekk nii que ne réew mi dafa laaj taxaw. Ñun tamit ñu amoon benn taxawaay bu ñu nekkoon ci taxawaay boobu nag, ñu ne nag nañu am koo xam ne dañ koy jàppale, ndax ñun suñ conviction at li ñu gëm at li nga xam ne mooy doxal Njaareem, ndax ñun Njaareem moo ñu ñor, ndax Sembène je crois que si Njaareem la bokk. Ndax Suudu mi à chaque fois mu mooy wax jafe-jafe Sembène gii, bu li demee ci courant, li demee ci leneen ak leneen loo xam ne mun nañ koo saafara, mais saafara bi ci waxtaan lay benn, je crois que ne ci waxtaan lay amee. Ñun nag suñuy tànk mooy tàllal leen loxo, ñu jàppalante. Ñu ngi ànd ak El Hadj Khalifa Sall.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen sant ci teewaay bi ak dalal gi, ndax waxtu wi nii sori na sori goo xam te ni ku ci bàyyi sa yitte mën a dalal ay nit ci dalal bi gën a rafet. Li nga ciy jiitu mooy sant leen, gërëm leen. Ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax. Comme ni ko Alsaan waxee rek, ñun mouvement lañ yor. Biñ ko yoreeg léegi yàgg na, def na ay at, mosuñoo yëngu ci daray politique comme bokk ni ko nit ñi di defee. Ñun ci liñ nekkoon mooy mouvement pour le développement et l'entraide. Buñ ko waxee mooy mouvement boo xam ne day suqale waaye day dimbalante. Biñ ko taxawalee boobaak léegi, yaakaar naa am na ci yu bari yu ñu yëngu. Yi ñu yëngu bokk na ci côté santé, dimbali nañ ci ñu bari ba ñu mën a faju. Éclairage public, dimbali ñu ci ñu bari. Te biñ ko doon def, ñun ci suñu biir ñoo toog waxtaan, xam ne am na ci loo xamante ni war nañ ko mën a delloo dëkk bi. Kenn ku ci nekk ci li la wërsëg bi la suñ borom may, nga dindi ci akus néew ci niñ koy dajale, ñu ko ci di ko ci def. Loolu tax na ñu ciy dimbali ñu bari. École bu masaan tijji, dinañ ci dimbali ay élèves lu tolloog presque 250 par année. Ñu ngi ci daanaka def nañ ko 3 wala 4 ans yoo xamante ni au moins dina am 250 élèves yoo xam ne lépp lu leen war ci seenum njàng dañ ciy taxaw. Cours de vacances yi, bu école tëjee, avant ñu ciy dugg tamit, dañ leen di taxaw, accompagner leen ba bu école bi tijjee, ñu mën a jàng ci jàng nu mu gën a dalee. Même ñi nga xamante ni après dañuy am bac wala ñi am BFEM, dañ leen tamit accompagner. Donc mouvement bi loolu ci la doon yëngu.
Waaye dafa am loo xamante ne nii mënal nañ ko suñ bopp ñun mouvement bi, mooy ci yooyu ñuy wax. Waaye dafa am loo xamante ne nii suñ ko bëggee def mënuñu ko, te loolu li ko mën mooy appareil état. Ndax état buñ ko waxee mooy li ñëpp bokk, li nga xamante ni ñun dañ ciy def, ñeneen ak ñeneen di ci def. Dafa am loo xamante ni dañ ko warloo dëkk bi. Léegi nag ci ñun ci loolu ci lañ xalaatee, ginnaaw bi ñu waxtaanee waxtaan yu yaatu ci suñu biir, ñu xool ñu ne li nga xamante ni mënal nañ ko defal suñu bopp, duñu ci xaar état, duñu ci xaar kenn. Waxtu wuñ ko waree def, heure bu jotee dañ koy def. Li nga xamante ni nii nag mënuñu ko defal suñu bopp, danañ xool ñi ko war a mën a def, naka lañ koy defee. Ñun tamit day jaadu ñu songu ñooña ba ñu mën di leen defloo li nga xamante ni da leen a war ci si digganteem ak si population bi. Ci lañ toogee càmbar ginnaaw candidat yu bari, daanaka candidat yi fi am yëpp, kenn ku ci nekk dikk na waxtaan ak ñun ci élection présidentielle yii ñu jëm, naka lañ leen di mën a jàppale. Waaye ñun nag dañ dul jug rek topp riirandoo bi, jug rek parce que yaa ñu neex, parce que yaa fi nekk, parce que nangam nangam, loolu duñ ko def. Kenn ku ci dikk dañ ne la ñun de ci base programme la ñuy waxtaanee. Da nga ñuy jox sa programme, ñu xool càmbar ko. Kenn ku ci nekk nag, ñi fa ñëw ñëpp nag, ñi ci ëpp, am na ci ñu ñëwul, waaye ñi ci ëpp biñ dikkee teg nañ seen programme, ñu càmbar ko. Daanaka ëpp na 6 weer biñ ciy waxtaan ak ñoom. Programme bi nga xamante ni nii gis nañ ko, gis ni ñun moo gën a dal suñu xel te moo ñu gën a dal, ci lañ ëpp yaakaar, parce que tamit def mu sotti suñ borom rek ko mën. Ci lañ ëpp yaakaar mooy programme Khalifa Ababacar Sall. Ginnaaw gi nag ci lañ ne kon day jaadu ñun ñu jàppale ko ngir li nga xamante ne nii bëgg nañ ko, ñu mën ko ci taxaw, mën ci taxaw ci dëkk bi. Moom tamit li nga xamante ne nii bëgg na ko, ginnaaw buñ ko ci taxawee ba suñ borom dogal mu jot ci, moom it li ko war ci dëkk bi mu def ko ci ni mu war a. Parce que tamit yaakaar naa 12 ans yii nii ñun xëy na Njaareem bu ci amee bu lim waroon a amu ko néew, daanaka un dixième bi amu ko, li ci ëpp amu ko ci lim waroon am. Bari na ci yoo xamante ni ay politique générale la yoo xam ne dañ ko ci waroon di am, malheureusement amu ko, parce que tamit ñi ci waroon taxaw, taxawaay bañ ci waroon taxaw, dañ ko cee desee taxaw. Léegi nag loolu moo waral suñuy tànk ñu ñëw fii ziar, waxtaan ak yéen, exposé leen li ngeen xamante ne nii ñun moom lañ bëgg. Yaakaar naa Alsaan ñàkkut yu ci bari yoo xamante ni nii xam na ko fi, lépp loo xam ne mouvement bi mën na ci taxaw ci kàttanu Yàlla mu taxaw ci, ñu àndandoo, liggéeyandoo ko, doxandoo ko, waxandoo ko. Loolu daal moo nekkoon tey suñuy tànk. Xam naa président bu ñëwee xëy na dina ci gën a yaatal ci lu bari, ci niñ ko mën a doxalee ak ci ni mu amee yéene ñu àndee ko ci kàttanu Yàlla.
Li leen tax a jóg, yal na ngeen am lu kawe njort. Yàlla mën na ko, ci weeru koor bi lañ koy ñaan, yal nañ ko Yàlla defal. Li ngeen wax de lu mota déglu la, ndax wax bu dal xel la. Ndax nit su fekkee dafa ñëw ci yow ak ñëwu taalibe, ndax mënoon ngeen ñoo ñëw ak riir bu ñu jommal te duñ ci mën leneen, waaye da ngeen a ñëw ci wàllu taalibe. Kon nit nag bu ñëwee ci yow ci wàllu taalibe, kon jàpp ko ci wàllu taalibe moo war, ndax ñun ñëpp ay taalibe lañ. Kon su ko defee nag, li ngeen wax ci wet gee, xamuñu waaye dégg nañ, ndax kii wax na ko, suñu doom mu ngi ci moom, day ñëw foofu di waxtaan di wax. Suudu Fay mi tax ngeen ñëw fii itam, moom fii la juddoo, fii la léppam fii la. Kon nit su fekkee nag dafa nekk bërëb, dem bërëb di wax ak ñooñu, di def ak ñoom, ñun buñ leen xamul it, xam nañ ki leen indi fi. Kon bu ñu jàpp doon keneen, jàpp ko ndax moom mi leen fi indi, ndax moom doy nañu, ndax ñun xamante wuñu. Sëñ bi wax na ko léegi, ne na wóolu bi la. Comme da ngeen a gis ku ngeen wóolu moo tax ngeen jàpp ci moom. Waaye ñun xamuñu ndax moom noonu la demee wala déedéet, waaye li ngeen wax kon dal na suñu xel. Kon nag lii ngeen ñu woote, ñun dinañ ci jéem a def suñu kéem kattan. Bu bés ba, incha Allah, dinañ ci jéem a góorgóorlu lu ñu mën a góorgóorlu. Te dinañ ñaan itam Yàlla mi nga xam ne mooy maye ku ne, yal nañ ko Yàlla may, yal nañ Yàlla may ndam mi. Ba bu ngeen fi ñëwee fii, mën fee def loo xam ne dañ naan ba waa kër Babacar Sall de mu ñoo def leen. Kon loolu lañ leen di ñaanal, yal na leen Borom bi may gudd fan ak wér ak wérle. Li ngeen bëgg yéen a ko xam, yal na leen ko Yàlla defal. Ngeen baal ma ak, baal naa leen ak, ndax wax neexul, dégg a neex. Kon ñoo ngi jéglante. Jërëjëf.
Leen di nuyu ku ci nekk ci turam ak santam, di leen baal àq, di leen baalu àq ci weeru koor wu tedd wi. Di nuyu Alsaan, c'est parce que Alsaan moom miin nañ ko bu baax a baax, ndax lim fii ñëw di liggéey bari na lool. Kon donc li Soudou Faye wax ci Alsaan loolu, ndax dëkk moom boo fa ñëwee di liggéey war ngaa xam jafe-jafe yu ci bëri fi nekk ci biir. Kon nag comme Soudou li mu wax rek, dëkk bi am na courant, mais courant bi am na foo xam ne fu bëri foo xam ne mënuñoo am courant ndax lamp yi jotewu fa, te il faut mu am ay poto. Tamit comme li grand bee wax, jàppalante bi, boo defee mouvement di jàppale, ñun dañ ciy sawar, parce que ñun xale yi dañoo toog rek amuñu liggéey, te bu ñu sañoon am ku ñu jàppale pour ñu mën a liggéey. Loolu bu ngeen ñëwee pour di ñu ko imposer, dañ ciy kontaan. Dëkk bi am na xale yoo xam ne chaque jour ñu ngi fii di xëy Njaareem, te bu ñu amoon financement boo xam ne fii la ñuy toog di liggéey, moo leen di gënal chaque jour ñuy jóge fii di dem Njaareem ak a ñëw. Kon nag comme ni nga ko waxee, dañ ciy kontaan lool lool. Comme ñëw ngeen fii nii pour proposer pour jàppale leen ñu, ñun tamit dañ ciy jàpp bu baax a baax, ndax Soudou Faye mii, comme li paa bi wax moo ci nekk. Buñ daan jóge fii di jàppale ay jàmbur, waxantuma laa ki nga xamante ne fii la juddoo, fii la yaroo. Kon bu ñëwee am ku ko jàppale pour ñu jàpp ci, day fa war a yomb. Kon nag loolu rek moo fi nekk. Ñun moom buñ sañoon moom ku ñu jàppale ñu liggéey lañ bëgg. Ni ko grand bi wax rek, wax moom dama cee mënul lu bari, maa ngi jégalu bu baax a baax.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, seen tur ak seen sant, di leen jaajëfu. Ndox mu neex daal ñun mooy suñu problème. Ak ki xam naa ay machine yi wala ki man machine bi paan bi daa bëri, xam naa kuñ ci mën a jàppale ba du paan paan yu bëri yooyu. Ndax da ngay ñëw ba taaj sa soq, ñu ne la machine bi yàqu na, nga war a jógee fii ba Njaareem. Loolu itam xam naa kuñ ci jàppale dina baax lool.
Machine bi li ci paan bi bari na, ndax machine u soq bi doxatul, machine u wol bi itam doxatul. Dynamo yi daal ñooy lakk, dynamo yi ñooy lakk. Waaw, bu demee ba wala semaine rek, boo talaatee rek mu saxat. Moo loolu kon jafe-jafe la. Loolu daal mooy jafe-jafe machine bi moom. Naam, bu ñu amoon ku ñu dimbal ci ay dynamo daal, ñu sant Yàlla, dimbal jigéen ñi. Waaw, xam nga mag bu toll noonu bu yoree machine, damay dimbal jigéen rek, waaye mënuma ko. Waaye jàpp leen dong nga tax, ndax gune yi, gune du yor machine, ndax gune boo xam ne damay jàng métier, moo tax ma ne ci machine di leen dimbal donc du pay du dara, ma leen dimbal ngir Yàlla. Jërëjëf.
Asalaamaaleykum mbokki waa Sembène, ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk ci yéen ci turam ak santam, di rafetlu tamit dalal bi ngeen ñu dalal, parce que fi mu toll nii kenn umpalewul ne ñu ngi ci weeru koor, te daanaka activités yi toll na foo xamante si nii ku ci bàyyi yitteem ne serait-ce que 2 wala 3 minutes rek, duñ def lu dul jaajëfal ko. Ñun nag fi ñuy commencer suñuy wax mooy di leen xamal ne ñun buñ ñëwee dañuy ñëw ngir déglu leen, ngeen wax ñu seeni problème. Ñun ci liñ mën, incha Allahu rabbi, danañ ko def en tant que mouvement. Waaye réew ak nu muy doxee, li ñuy def nii di xëy di xool fi problème mu nit ñi nekkee, di ci wuti saafara, am na ñoo xam ne ñoom ñoo ñu ko gënoon yayoo, ñoom ñoo xam ne ñoo ko waroon def. Waaye comme que ñoom defuñu ko, ba ñun ñu yor suñu mouvement jóg di ci dox di ci wax, danañ ci fexe ba suñ kéemtalaay kàttan ba nga xamante si ni lépp mooy lépp loo xamante si nii mën nañ ko ci indi ci ay saafara, danañ ko fa indi. Ci loolu nag moo tax ñu leen di woo. Liñ leen di woowee mooy di leen wax ne leen élection présidentielle yi mu ngi ñëw. Nguur gi fi nekk, gis ngeen yàgg na fi, mën naa ne lim ci def ci ay réalisation bari na, bariwul, waaye néew na ñi nga xamante ni ñu ngi dëkkee ci côté Sembène ñoo xamante ni seen problème ñu ngi ciy wut ay saafara. Am na ci loo xamante si nii mairie bi la war, ñoom ñoo ci war a jël ay saafara, waaye daanaka defuñu ko. Bu dee comme ci xëyum ndaw mi, loolu état la war, parce que état moo war di toppatoo ay ndawam, état moo war di jox liggéey ay ndawam. Waaye gis nañ ne état boobu noonu, liggéey bi nga xam ne moom la ci am, surtout ci diwaanu Sembène bi, mën nañ ne bu dee am na lu mu fi def it bariwul. Donc ñoom ñëpp ñoom ñoo ñu seetaan. Léegi nag ngir coppite am, ngir changement am ba nga xamante ni nga dëkk Sembène ak nga dëkk Diourbel ak nga dëkk Dakar, yéen ñëpp ku nekk def ciy gis boppam, ci programme boobu lañ leen di woo. Moo tax ñu leen di wax ne leen dimanche incha Allah le 24 mars, liñ leen di yebee mooy bu ngeen demee ci urne yi ngeen xool candidat yi fi nekk bari na, mais yéen yéenay xoolal seen bopp rek ñi fi ñëw. Am na ñoo xamante ni ñëw nañ fi, présenté nañ leen lu ne, waaye candidat bi moom lañ àndal mooy Khalifa Ababacar Sall. Liñ leen di ñaan mooy bu ngeen ci àggee incha Allah, Ngeen votel ko. Am na ay yéene yu rëy ci Diourbel, am na ay yéene yu rëy ci diwaanu bi nga xamante ni fi lañ ñëw. Waaye nag am na loo xamante ni yéene kese taxul mu def ko. Li koy mottali mooy ñun ñëpp ñu àndandoo fal ko. Buñ ko falee, incha Allahu rabbi, ni ñu doxee suñuy tànk ñëw ba fii gis seeni problème, noonu la ñuy doxaatee suñuy tànk ñëw ba fii ne leen fu seen problème nekkoon ñu faj ko. Maa ngi leen di ziar, jërë ngeen jëf.
Maa ngi nuyu ki fi représenté chef de village, di nuyu imam ratib bi ci nekk ci dëkk bi, di jaarale sunu nuyoo ci dëkk bi yépp ci Suudu mi nga xam ne Yàlla moo dogal ñu jaare ci moom ngir mën a jot ci waa dëkk bi yépp. Waaye di nuyu it délégation bi nga xam ne moom la ñu àndal, ndax ci biir délégation bi it am na ci koo xam ne mooy kii mujjee wax léegi, président mouvement la comme man, ànd ak man ñu lëkkale suñu ay doole ngir gën a mën a jekku liggéey bi. Kon loolu it ñu ngi koy leeral bu baax a baax. Waaye di nuyu it góor ak jigéen, mag ak ndaw, képp kuy yeewoo fii rek ñu ngi koy nuyu ci tund bi. Di leen baalu àq ci weeru koor gi nga xam ne moom la ñu nekk. Di leen baal àq ci weeru koor gi nga xam ne moom la ñu nekk. Di ñaan subhaanahu wa taala lépp lu ñu fi ñaan, lépp lu ñu sàkku rek, rawatina weer wu sel wii, Yàlla suñu borom defal ñu ko te ñu muurloo ko ak njaboot gi yépp. Di ñaanal Yàlla suñu waajur yi, Yàlla sàmm leen, Yàlla sàmm leen, Yàlla taxawu leen, Yàlla kàttanal leen, Yàlla dëgëral leen ba ñu yàgg a uuf njaboot gi. Di am mbégte lool ak kontante ci dalal gii nga xam ne moom ngeen ñu dalal, ndax lu mu mën a doon rek, jëf ji ngeen xam ne jëf ngeen ko, ñëw dalal ñu, teraanga ju yaatoo nii, ñun mënutuñ leen a fay. Kon nag doomu aadama su fekkente ni am na loo xam ne mbokkam jullitam ji na ko ko, nekk na teraanga goo xam ne dootu ko fàtteeti ba mukk. Te dalal bii ngeen ñu dalal, man de duma ko fàtteeti ba mukk. Ba tax na maa ngi leen di sant bu baax a baax, di leen wax ne ci njaboot gi laa bokk, ci njaboot gi laa bokk, ci njaboot gi laa bokk. Ndax ay nit moom boo demee ba xam leen, Yàlla dogal na ni boo ca yokkeetut waroo cee wàññeekooti. Kon nag maa ngi leen di dalal, biral ne leen ci njaboot gi laa bokk bis ni ki tey. Bu ma ko bokkoon démbit te yëguma ko it, bis ni ki tey yëg naa ni ci laa bokk. Kon nag Suudu, maa ngi lay sant ci loolu nga ma defal, muy teraanga ju rëy. Di wax ne lépp li ngeen fi wax dégg nañ ko, li jëm ci wàllu jigéen ñi, li jëm ci machine yi, waaye rawatina nag li nga xam ne mooy xëyu ndaw ñi, mu nekk jafe-jafe ñëpp, ñi ci taax ak ñi ci kaw ak ña ca dëkk bu fépp fu mu mën a doon. Kon loolu it ñi ngi leen ci wax ne yëg nañ ko bu baax a baax. Damaa nekk jëmm joo xam ne damaa baaxoo wut di wax ne dinaa def, ndax Yàllaa ko jayoo. Yàlla rek sunu borom moo jagoo ne dinaa def, waaye am naa yéene ju mat sëkk ak barke ngir li ma fi dégg ci tawat budul dara, jullit ak mbokkum jullitam, dëkkandoo ak mbokkum dëkkandoom, boo ko mënee teggil aw naqaram wala aw tiisam, danga ko war a def. Rawatina ak ñoo xam ne nii dañ ñoo boole ak ñoom, rawatina ak ñoo xam ne dangaa dem ba nangu ne ci njaboot gi nga bokk. Kon loolu suñu ay yittey bopp la, suñu ay mbiri bopp la, suñu ay soxlay bopp la. Comme ni ko sama mbokk mi waxee léegi, di sama mbokkum nawle, lépp loo xam ne ñun mën nañ ko ci, dinañ ci taxaw fay laawal xamdu. Lépp loo xam ne jàpp nañ dañ ko war a jéggaani, dinañ ko wuti ji fay laawal xamdu. Amaa nag bu loolu desee, ñu ànd ak ñu bañ a ànd, dañoo jàpp ne suñu kër lañ ñëw, suñu ay waajur lañ ñëw. Ñaari nit di ngeen bokk génn kër, kii yewoo penku, kii yewoo soowu, te du yàq dara ci seen dëkkandoo, du yàq dara ci seen àndin. Loolu li muy tekki mooy lii ñu fi dagaan si mu am, loola danañ góorgóorlu ngir mu nekk. Mu ñàkk bañ a amit, loolu danañ góorgóorlu ngir mu nekk, ndax ñoo bokk dëkk bi, ñoo bokk lépp. Kon nag ginnaaw bu loolu wéyee, lii nga xam ne moom la ñuy sàkku si te di ko ñaan, mooy que ni kenn ku ci nekk ci ñun jàppale ñu ginnaaw bi ngeen dégloo li ñuy wax ci liñ fi jot a jaar ak li ñu jot a jëf. Nga xam ne it ñun it tooguñu rek, am na ñeneen ñoo xam ne ñi ngi ànd ak ñoom ca ndax Njaaréem.
Ku mel ne Alaaji Badara Baro, xëy na ñin ñi xam ko, mi ngi ànd ak moom ci Njaareem. Amaana kooko nag jokkuwuñu kenn ci ku doxaat suñu diggante ak Khalifa Sall. Moom sax ni muy jëflante ak Khalifa, ñun noonu la ñuy jëflante ak moom. Ba tax na ñuy sàkku ci ñi fi nekk ñëpp, ci ñoom seen jëmmi bopp, ci ñoom seen nosu nekk benn, ak képp ku ñu xam mu nekk ci tund bi ak mu nekk ci beneen.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.